La voilà, sport la, vraiment sport la, mais nag nan ñaan Yàlla rek.
Grand Omar, lamb ji na ko dundee en tant que amateur, en tant que journaliste bu yàgg liggéey ci lamb?
Ba pare nekk passionné.
Nekk passionné, waaw.
Effectivement.
Si.
Man li may njëkk a wax mooy que Balla, bu ko waa Géejawaay ak le monde de la lutte buñ ko rendre hommage.
Waruñ ko mere.
Non, man personnellement, man dinaa ko rendre hommage.
Macha Allah.
Parce que Balla Gaye, nga bëgg ko, nga bañ ko, buy bëre comme li sawaay wax, ñëpp xam ne mooy bëre.
Événement la.
Waaw, te xam nga man Yàlla dafa def moom papam sama wóolare papa la woon. Papaam tam jëloon ma def ma doom, parce que du Balla Gaye tey lépp lu mu am ci làmb ak Sa Thiès, Ginnaaw Yàlla ak seen baay la, parce que c'était une personne très généreuse.
Grâce à Double Less.
Gis nga Double Less bu doon taseeg Robert, bañ bëree ba pare, ñoom ñaar fu ñuy tase dañuy saafonte bay jooy. Li ma lay wax ni Pa Robert mi ngi toog di ma, bu fekkee mag may seetaan, parce que sama papa la. Xam nga, pour ñëw ci combat bi, li ko Siteu def keroog, Balla da ko yàgg def ay mbër, ay champion. Te man j'ai toujours dit que Balla Gaye ba mu daanee Yékini la bàyyi làmb, te moom xamul ni bàyyi na làmb, parce que xiifatul woon. Mbër bu toog 15 ans kenn daanu ko, te doo xalaat Bombardier bëgg na koo daan, bëri naa moom ñaata yoon, ñetti yoon mu daan ko, daan Tyson ñaari yoon, Daan Baboy ñetti yoon.
Baboy. Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, ku ñëw mu daan la. Yow nga nekk xale bu ndaw ñëw daan Tyson, daan ko moom. Balla jour boobu la xiifatul, après dundatul làmb.
Amatul woon.
Non, doo Dafay am xool comme tey dafa mel ni joueur Real Madrid yi.
Défi.
Li ñu gagné ci Ligue des champions moo tax bu ñu ñëwee championnat ay Liga yi, ñoom loolu lekkatuñ ko. Comprendre nga? Ba pare tombeeg nag les âges, les années dañuy dem. Balla di jëm mag. Xam nga tey à 39 ans nga jël défaite bi, ce sera très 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 difficile pour nga ñëwaat. Moo tax man fu ma mën a jox nopp waa entourage am, nañ ko préparer hommage. Balla def mbër Sa Thiès, parce que tant que Balla mi ngi, tant que mi ngi ci làmb ji, Sa Thiès li muy gagné ñëpp nekkagul mbër, parce que Sa Thiès génneegul li muy bëre. Mais bés bu Balla Gaye bàyyee ne ko rakk kaay jox naa la lengay, Sa Thiès ñaari combat, bu fekkee Modou Lo jël na ko wala mu jël Tapha Tine, ñaari combat war na ko mën a def roi des arènes.
Da nga bëgg Balla bàyyi?
Non, man dama bëgg, man personnellement.
Waaw.
Balla Gaye tey mbër daan ko ak mu daan mbër, amatul benn sens. Kii li muy def ci làmb def na ko.
Mais yéen a ko wax léegi, produit la bu làmb soxla.
Waaw, mais non.
Produit la buy jaay làmb.
Non, produit buy jaay làmb.
Waaw.
Mais xam nga après tam il faut que nit ñi ñuy xalaat la santé des athlètes. Balla tey son corps, yaramam, xam nga Cristiano Ronaldo nee na moom yaramam bi médecin yi xoolee yaramam, dañ ne il a le corps d'une personne de 25 ans, te Cristiano 40 ans la am.
40 ans la am.
Parce que hygiène de vie yi bokkul. Balla yaram bi tey, Balla li mu mën ci làmb mi ngi ci bopp bi, Mais nekkatul ci yaram bi.
Ci bopp.
On va le fatiguer. Te Balla Gaye ku ko xool xam ni contre Siteu il s'est Mais loolu mënatu koo defaat.
Liggéey na de.
Billahi tey boo nekkoon kaay Modou Lo ngay bëreel suba, Balla Gaye entraînement bi mu def nii ci Siteu dootu ko mën def ci Modou Lo. Te boo koy jox mbër, boo ko joxatul mbër boo xam ni moo ko gën a néew doole, Balla dootu ko daan. Man dama ne personnellement, ak ni ma ko bëggee, parce que livre bi ma bind ci làmb ji, toutes les techniques, Balla Gaye mën na daan nit 25 fois, te daan bu nekk du bokk ak moroomam.
Du bokk ak moromam.
Xam nga, man li may ñaan mooy que mbokkam yi nañ ko préparer, rendre ko hommage. Balla amatul lu muy prouver ci làmb, na bàyyi.
Ndeysaan.
Pour man c'est daan bi, c'est un mal pour un bien, parce que wane na ni tam Siteu kii làmb mayu ko dara tam, parce que lu nekk waxal nañ ko ko munul bëre. Bu nemee ci mag yi ñu daan ko.
Comédien la.
Lu nekk wax nañ ko.
Lu ne dëgg na ko.
Te Siteu tey je rends hommage sax à Bécaye Mbaye, parce que Bécaye mos nañu toog boobu Siteu premier combat am préliminaire, dañoo dugg stade Iba Mar, mais Siteu moo duy stade bi ba mu fees.
Te premier combat la.
Premier combat préliminaire, Te moom la ñu njëkkoon, moo naroon njëkk a bëre. Bécaye maa ngi taxaw, mu ne mais promoteur bi xanaa wérul.
Kii bu bëree ba bu ñibbee mbooloo mi ñibbi.
Après mu dem na promoteur bi: yow xale bi nga bëgg a bëreloo léegi, mu ne ko waaw, mu ne ko boo bëreloo sa stade bi après kenn dootu fi toog.
Dootu fi toog.
Siteu dafa daan, stade bi ñëpp dem.
Dëgg la.
Après ci lañ ko doon jox combat bu ñu koy jox, dañ koy jox dernier combat avant le grand combat.
Grand combat, macha Allah.
Xam nga tey Yàlla def nii mu daan Balla Gaye. Ah bon, mi ngi wax revanche Modou Lo, dégg naa ko mu wax ko.
Waaw.
Mais na jël Sa Thiès. Sa Thiès da koo daan. Na ko jël. Loolu mooy combat logique pour logique. Sa Thiès fi ñu toll nii dafay bëree Modou Lo wala mu bëree Tapha Tine wala Siteu jël ko.
Wala Siteu jël ko.
Donc moom aussi tam je lui rends hommage parce que Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon, mais nee na Balla Gaye bala ngay xam jàmbaaram nga nekk ak moom ci géew.
Dëgg la.
Donte nag keroog mbëri dañuy fekkante. Yékini daf fi génne, Tyson dafa génne Manga. Te Manga toogoon na 15 ans tam daanuwul.
Waaw, dëgg la.
Wala?
Waaw.
Waaw, Yékini toog 15 ans daanuwul, Balla ñëw génne ko. C'est normal.
C'est normal ay rakam daan ko.
C'est normal. Tey na jël rakam def ko mbër. Wax ji jeex. Mais buñ ko forcé waat muy dem di bëre waat, Balla tey lu mu amul ci làmb dootu ko mën a am.
Mais grand Balla, c'est 100 millions. Combat Balla Gaye, c'est plus de 100 millions aussi.
D'accord, mais Balla Gaye tam bu leen foog ni tam
Waaw.
day xaar combat am cachet pour dund de.
Pour dund.
Non, Balla bi muy bëreeg Tyson, mais këram gi mu tabax, mais ci ay cachet am la ko tabaxee. Da doon wax Gaston du ma jël avance, damay jëndal ma terrain parce que damay tabax.
Dëgg la.
Man je sais qu'il a des biens, mais yooyu comme moom du ciy wax, man du ma ci wax. Mais xam naa leen parce que ñoom bi ma leen di topp.
Dëgg la. Yàgg na.
Balla Gaye bi muy ñëw sunu làmb téye journal, fekk maa ngi ci def Modou Lo, ma ne un futur champion yi ne dafa ñëw ne ma père yaa bind lii.
Waaw.
Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne ma man Omar Sakho laa tudd, man doomu Double Less la. Ma ne ko xaaral ma jël téléphone woo papa ji. Ma ne ko góor gi dafa am benn ku fi ñëw de. Ah, mu ne ma man mécanicien lañ may woowee sax, boobu mécanicien lañ ko doon woowee.
Lañ ko doon woowee, dëgg la.
Bi ma ko waxee papa ji ne ma moom la.
Sama doom la, macha Allah.
Mu ne ma ñii ñëpp maa leen dàq bëre, bu ma demee parcelle mbapat kenn du nangoo ñëw ak man, seen mag yi laay daan ba jeex ma dem ñibbi. Tey lu mu am moo ko may boppam.
Dëgg la.
Papam dafa ma doon wax Balla mbëru yax la, bu la téye tëdd mooy tax ngeen tàqali ko. Man keroog dafa téye Siteu.
Dëgg la.
Billaahi bi mu ko téye Siteu rëppel. Sama rakk bi ne ma dafa mel da nga xam kii dañ koy daan. Ma ne ko non, Balla mënul daan Siteu, lii mu def ko mbër mu rëcc, c'est fini.
Mu rëcc.
Billaahi rek ci la booy bi déclenché.
Ndeysaan.
Loolu moo lay won ni pare na.
Loolu dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Modou Diom, combat bi noo ko gisee, Siteu Balla Gaye?
Waaw, combat bi Boucar, vraiment doon na combat bu neex nag. Et rien que ñun ñëpp ay séeréer la ñu dégg leen, mais le playboy de marabout dafa am lu mu wax. Te nit da nga koy seede ci ay jëfam. Bu fekkee sa xol rafet na. Balla Gaye, famille Double Less dañoo mën a bëre te dañoo mën bés. Te bu bëree say bu ñu amee làmb, kuy bëreek ñoom xam nga ne yaa ngi bëreek mbër.
Macha Allah.
Bu ñu amee bés Sénégal yëpp dañu xam ne waa kër Balla Gaye, waa kër Double Less am nañ bés.
Dëgg la.
Vraiment loolu moom ñu ngi leen di ñaanal, di leen encourager, di wax Balla Gaye moom comme ni ko grand bi waxee, en tout cas noppalu jot na, mais mën na def nag ay quelques combats yoo xam ne mën na gunge xale yi xanaa xëy na, mais nag il est l'heure mu jël retraite, baax na parce que def na fi lu ne. Xam nga ku daan Yaxya Jóob Yékini moom wax dëgg nga wàccew ga lam ak fu mu jaar yëpp, sincèrement parler def na carrière bu rafet. Waaw, may ñaanal Siteu nag, muy sama jarbaat, maa ngi koy ñaanal bu baax moom itam, Yàlla na li des ci carrière am mu gën ci continuer, gën ci am ay ndam yu wér, ndax moom itam def na lu rëy. Lu ma gën a neex ci moom mooy nit soo loo mënti am bul fàtte li nga doon ak fa nga doon, fa nga soqee ko.
Dëgg la.
Ñaar yooyu nit da ko war a sabablu, li nga doon ak fa nga soqee ko, boo ko fooyee rek di nit dina la wax dara te doo ci mën a bañ dara. Moo tax ma rafet njort ci moom ne carrière bu rafet la war a am ci kanam, te ñu ngi ko koy ñaanal.
Dëgg la.
To dama toog ak le playboy tey muy waxtaan kiram, mun wax ma benn wax, mu ne yàlla na ko Yàlla may, yàlla na ko Yàlla may Bokkul ak ki nga xam ne dalay ñaanal ci yéene ci ki nga xam ne dalaa jur. Wala nga bokk ak moom.